Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci siyaar bi Sëriñ Muntaxa Basiiru, di ko ñaanal suñ boroom yàggal ko lool ba mbooleem li mu yéenee def ci yoonu lislaam mu def ko nam ko bëggee. Waaye noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Ahmadou Mokhtar, xalifa Daar Xudoos, suñ boroom yàggal ko lool ba li mu yéenee def lépp mu def ko nam ko bëggee. Di siyaare suñu jëwriñ, suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Xaadim Mbàkke Mohamed, di ko ñaanal suñ boroom yàggal ko lool ci suñ kanam. Suñu jataay tey bi buñ ko gisee, dañ ko baaxoo def at mu jot, bis bi nga xamante ni moo gënal sëñ bi ci bisam yi mooy bis bi mu dëkkaaleeg boroomam, moom la ñuy woote, mu tombook le 28 di 20 Muharram. Bis boobu nag ñu koy woote ci ndigalu Sëriñ Xaadim Mbàkke Mohamed, fédération Salihina, ci ndigalu Sëriñ Basiiru Lo mi nga xamante ni moo jiite mbooleem fédération yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Danañ jox kàddu gi Sëriñ Abdou Fatah Ndiaye mi nga xamante ni moo jiite culture bi. Buñ paree danañ jox waa organisation Sëriñ Mbàkke Ñas. Buñ paree ñu jox président Sëriñ Modou Jigal mi nga xamante ni moo topp ci Sëriñ Basiiru Lo mi jiite mbooloo mi. Kon dañuy jox Abdou Fatah Ndiaye rek mu ñëw wax ci côté culture.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala man la nabiya baada. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo te sof sunum nuyoo ci nuyoob kilifa yi, ñu ngi leen di ziyaara te di leen baalu xaq te di leen ko baal, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin ba sunu borom dogalee ñu fekkewaat. Mbokk yi nag, sunu jotaayub tey bi ku ko xool daa xam ne li sëriñ bi yàgg ñaan boroomam, daan wax ne maa ngi lay ñaan nga defal ma bis bi gën ci samay bis yi, mooy bis bi may dajeeg yow. Allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak. Bis boobee nag mu tànnoon ngir dëkkaale ko ak boroomam, lañu tolluwaat ci jamono fàttali ko ci ndigalam, te ñu àndoon ko ak sunu maam, sunu sëriñ, sunu yaakaar, ak Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Ñu di ko taxawal nag ba tey jii. Ñun nag ñu ànd ci ak sunu jëwriñ ci Sëriñ Touba di Sëriñ Xaadim Mbàkke Mohamed. Mbokk yi nag, ko wax bisu fàttaliku daa xam ne nit moom des na ko fàttalikoo ci ay anam yu wuute, waaye ba ca ëpp solo te nga xam ne mooy cosaanul fàttaliku googe mooy ñaan. Ñaan ak jàngale li mu rëddoon ci diggante ak boroomam, rëddaloon ko njaboot gi ngir ñu war caa jaar. Bu ko defee fédération Salihina nag ñu ànd ko ak Sëriñ Xaadim. Képp ku ko xam daa xam ne moom tooguñ rek ba bis ba ñëw ñu àndandoo solu nekk di dugg ak a génn, waaye bu weer wi feeñee rek la koy tàmbali. Ba fii may wax, ku dem ci barabam danga ko fekk ca njàng ma. Bis bu Yàlla sàkk dana ko tàmbali ci alxuraan, ci ay xasaayit ak ci ay lim salaatu ala nabi yu takkoo takku ba keroog bis bi di teew. Fédération Salihina nag ci yoon woowu sëriñ bi rëdd rek ci lañ fas yéenaa jaar ñun itam di fàttalikoo sëriñ bi. Ba ca jiitu mooy ci njàngom alxuraan. Ñu fas yéena jàng ci lu tolloog 60 kaamil ak 6. Dana ko ëpp nag, waaye loolu lañu fas yéene rek sas jëmmi fédération bi seen jëmmi bopp. Waaye Touba ak ñeneen ñi nga xam ne seen ay coobare waxtu wu nekk ñi ngi jàng ak di jànglu loo xam ne moo jëm ci bis ba. Ni ñu ko fas yéena tërale nag mooy dañuy wax Touba mu jàng lu toll ci 20 kaamil, Dakar jàng lu toll ci 10 kaamil, Taïf jàng lu toll ci 5 kaamil, Kawlax jàng lu toll ci ñaari kaamil. Cilla Buubu jàng lu toll ci ab kaamil. Tiwaawan jàng lu toll ci ñaari kaamil. Bayla jàng lu toll ci ñaari kaamil. Diaspora bi Europe jàng lu toll ci ñetti kaamil. Diaspora bi Amérique jàng lu toll ci ñaari kaamil. Mali benn kaamil. Kër Lay benn kaamil. Kër Baba Sarr ñaari kaamil. Mbuur benn kaamil. Benteñe ñetti kaamil. Pir benn kaamil. Miftaaxu Saada jàng lu toll ci 10 kaamil. Loolu nag buñ ko nattalee mooy toll ci 60 kaamil ak juróom benn. Salaatu ala nabi nag lim yi jamono ju ne dañuy bàyyi ba ci bisu màggal gi ak xasaa yi di ñu soog koo dajale. Daan na dem ba egg ci lim boo xam ne daawut sax neex a joxe ngir ak bariwaay. Fas nanu yéene nag buñ demee ba ca bis ba, ginnaaw boo xamee ne toppatoo nañ ku woo aw nit la nga war a toppatoo ba pare, lay solo sa mooy njàng ma. Danañ defal ay jotaay yoo xam ne ngir waxtaane ci dunduk sëriñ bi ak waxtaane ci sababu bis bi, waaye danañ def ay jotaay yoo xam ne ngir jàng moom yi lañ fay jëmbal ba fajar gi jot. Danañ fa jàng alquran, danañ fa jàng ay xasaayid di ko durus, waaye danañ fa organiser njàngum yëkkati. Ku xam Sëriñ Tuubaa xam ne moom moo ko yitte wooloon boppam, daan ko yëkkatil boppam, daan ko yëkkatilu ci ab teewaayam. Fas nañu yéene ànd ci ak kuréelu Miftaaxu Sahaada ci guddi gi li tàmbalee ci 20 heures ba 20 heures 25, ñoom ñu ubbil ñu, ñu ànd ak Miftaaxu Nasr 20 heures 30 ba 20 heures 55. Su ko defee nag Serigne Cheikhouna Mbaj mi nga xam ne kenn ku ne xam na wàccuwaayam ci kër gi, kenn ku ne xam ne cëram, di ab taalibe, di ko fonk sëriñ bi te góorgóorlu lool nag ci doxinu mbooloo mi, ñu ànd ak moom 21 heures ba 21 heures 40. Kuréel Saalihiina 5 ñu ànd ak ñoom 21 heures 45 ba 22 heures 25. Kuréel Saalihiina 4 ñu ànd ak ñoom 22 heures 30 ba 23 heures. Kuréel Saalihiina 3 ñu ànd ak ñoom 23 heures 5 ba minuit 15. Kuréel Saalihiina 2 ñu ànd ak ñoom minuit 20 ba 1 heure 40. Ñu ànd ak nag kuréel Mafatihul Bichri bi nga xam ne ku xam mbooloo mi xam ko, sunu àndandoo bu yàgg te lépp rek rafet, ñu ànd kook ñoom ci 1 heure 45 ba 3 heures 20. Su ko defee nag kuréel Saalihiina 1 nga xam ne ñoom ñooy kër gi, ñu ànd ak ñoom 3 heures ba incha allahu bu nu sëlmalee fajar. Nii daal la sëriñ bi joxe ndigal ci ñu fàttalikoo ko sëriñ bi, waaye fàttalikoo ko it ci ay ñaan, ñu fàttalikoo ko ci waxtaanee jikkoom ya, fàttalikoo ko ci génne njàngale ma lam jàngaloon te tegoon ca mag ña. Alhamdulilahi rabbil alamin nag ci ku sunu borom defal tawfiix nga bokk ci ñiy dundal bis bi muy ishruna muharram, nga xam ne bis la boo xam ne la ca sëriñ bi waxoon ci ak dundam ba pare, joxe woon junj yee, joxe woon lépp, loola doy na sëkk misaal. Ñun nag ala kulli xaalin am nañ aw yoon, yoon yi mooy yoon wi nga xam ne rek moom la sëriñ bi di tër ci benn fanu muharram bu ne ba keroog ñuy egg ci 20 fan ya. Mooy sëriñ bi daal nañ koy fàttali ko ay ñaan lu ci nit man di man. Lii lépp nag luñ tënk la nii rek ngir tënke ko mbooloo mi, ndax moom ku xam aw doxalinam da nga xam ne du lu ñuy woote nit ñi rek sangu ñëw toog waxtaan jugaat ñibbi. Moom ala kulli xaal rek day tënk mbooloom ci lan, ci li leen yëkkate jamono ju ne. Bis bi nag li ñu yëkkate rek mooy ñaan, tënkuñ ko ci lii, waaye daanu fa jàng ay xasida loo xam ne tënkuñ ko ci benn lim, daanu fa jàng alxuraan loo xam ne tënkuñ ko ci benn lim. Ba ci daayira yii ma lim ne noonu lañ leen séddalee kaamil yi it, fas nañu yéene jàng kaamil yu ëpp yooyee ñu leen jox. Waaye ala kulli xaalin rek lépp rek ñu ngi ko tënk ci ñaan ak fàttaliku, di ñaan sunu borom eggaleen ñu ca ci jàmm ak salaam. Ñu ñaanal Serigne Khadim Mbacké mi nga xam ne mooy sunu buntu tey sunu jëwriñ, sunu borom yàggal ko fi lool ay at yu baree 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 bari ñu ànd koog moom. Allahumma salli wa sallim ala saahibi.